Asalaamaaleykum suñu mbokk yi nga xam ne yéen ñu baaxoo seetaan fii ci site bi di alazhar3.com, noo ngi leen di nuyu, di leen siyaare. Noo ngi ñaanal nag mboolem sunu kilifa yi diine yi, di ci jiital Cheikh Sidi Mokhtar, xalifa Xaadimu Rasul, di siyaare mboolem seexi Sëriñ Touba yi ak sëti Sëriñ Touba yi, di siyaare nag bu baax itam ki nga xam ne moo di Sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacke moom Sëriñ Mamor Mbacke moom Sëriñ Mourtada, ak mboolem njabootu Cheikh Modou Mourtada gépp nag, ak mboolem njabootu Sëriñ Touba. Mu mel ni tey ni nga xam ne ni ko téléspectateur yi doon sàkkoo, ndax ci waxtaan wala nga xam ne defoon nañ ko ci jamono yi ñu génn, ki ñu invité woon muy Sëriñ Ibrahima Ndiaye teenu maam Cheikh, dañoo sàkkuwaat ngir ñu dellu ko invité waat, ndax bokk yi doy luñu ci waxtaan wi. Loolu itam ñaan nañ ko ko, ni Yàlla def na nanguwaat na ko, dellusiwaat na. Kon tey mooy nekkaat sunu invité ci émission bi di jataayu Mukallaf. Ñu feggoo nag ak Sëriñ Bassirou Seck mi ñu baaxoo àndal ci émission bi, ndongol Daaru Minam. Kon tey bataaxal bi nga xam ne jot nañu ko day bataaxal boo xam ne dañ ne kii daf ne jàmbaari xel. Jàmbaari xel nag boo ko déggee mooy koo xam ne jàmbaar la, waaye ak njàmbaaram waxtu woo xamee ne xel war naa jóg mu feeñal ak njàmbaaram. Muy génn góor goo xam ne dafa nekkoon ci jamono, waaye góor gi itteem yépp ku masaa waxal ñaari baat ñett lam leen di wax mooy na ngeen bennoo, na ngeen àndandoo, na ngeen juboo, na ngeen nekk wenn kenn, ndax su ngeen nekkee kenn mbokk du tas, su ngeen bennooyee waxtu bu nekk rek loolu mooy waxam. Ba nga xam ne dama mujjun waa dëkk bi di ko wooyee Baay Bennoo, buñ ko séenee ñu daa Baay Bennoo da ngi ne di ñëw, waxam yépp gudd gàtt mooy bennoo. Mu mel ni ci loolu la nekkoon di defaree ay diggante, fu mu dem na leen na ngeen bennoo. Ña ko déggaloon gis nañ njariñal bennoo, ña nga xam ne itam déggaluñ ko gis nañ wàññeentunu ñàkk bennoo. Mu ne ca loola nag ba saa borom tabaaraka wa taala ñëw ko dogalam, ndax ku ne xam na ne ku baax day dem, ku safaanoog baax it day dem. Bi ko woppindee gane see nag mu seet ba xam ne aw na yoon te dootul dëppati, day wuy ji borom bi tabaaraka wa taala. Ca la nag dajale njaboot gi ba ñëpp yemb. Mu ne leen damaa bëggoon a waxtaan ak yéen tey mujj gi waxtaan. Ñu bari ca mbooloo ma ñuy jooy, kenn ku nekk am tiitaange, ñenn ñuy jaaxle ndax mujj gi waxtaan. Mu ne leen luy sama tur? Ñu ne ko ah, tur wi de wax dëgg suulu woon na, ndax liñ la gën a xam leen mooy bennoo, Baay Bennoo. Mu ne mu ngoog. Kon waxtaan wi tey maa ngi tàmbali woon a wax ak yéen ci bennoo ci jamono bi ma demee bay génn jamono it may di fàttali njariñal bennoo. Damaa bëggoon yéen ñi nga xam ne li seen liggéey màccoon moo di jàng ak julli ak bay, lu ci leen ngeen tënkoon. Ñu ne ko waaw waaw. Mu ne na ma kenn ku ne indil goppam bi mu doon bayee. Kenn ku nekk dugg ca néeg ba indib gopp, mu jël gopp yëpp takk ko ba mu dëgër. Mu ne leen da ngeen damaa bëgg ngeen génne gopp bi dem ca pénc ma ngeen damm ko, gopp yëpp na damm te bu kenn rocci goppam. Ñu jéem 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 jéem, waaye xam ngeen ne ñaari gopp képp ñu takk damm ko day jafe, waxuma la lu war a dem ci 30 gopp, 40 gopp. Góor gi daa jaboot. Ñu yàgg fa lool, mu yónnee woolu leen ñu dikk. Mu ne na ngeen def, damm ngeen ko? Ñu ne ko jéem nañ jéem, waaye daa të liñ ko boole muy benn nag moo tax, waaye buñ ko séparé woon mu damm. Ñu séparé leen ko, ñu daal di tekki na gopp yi def ko benn par benn. Ñu dem dikk, kenn ku nekk ŋàbb ñaar damme dikk na ko man sama gopp damm na, benn yoon laa ko këdd rek mu damm. Muy leen yegg leen suuf, yegg su mooy leen dama leen doon wan njariñal bennoo ak wàññiinu ñàkk bennoo. Sama ginnaaw su ngeen bennoo def ni gopp yi ngeen takkoon muy wenn say, kenn du leen mën a fexeel ba daaneel leen, kenn du mën ci yéen dara. Dana mel ni maa ngi dund man mii seen baay. Waaye su fekkee ne nag jóg naa fi, kenn ku nekk aw saawas boppam, kenn àndu ceeg moroom ma, ngeen teqali ko, gis ngeen nii gopp yi gaaw a damme, noonu ngeen di yomba fexeele. Kenn ku ci nekk muy góor di jigéen, ak moo xam jàmbaar gu ma nekk ci moom, moo xam xam-xam bu ma nekk ci moom, su ngeen tasaaroo rek yomba gañe. Kon rikk waay sama ginnaaw na ngeen bennoo. Doom yi ne ko baay baax na.
Borom bataaxel bi daal di wax ne kon nañu waxtaan ci bennoo ndax lu jot la ci réew mi. Su ko defee nag, gannaaw bataaxel bi noonu la tëddee, te maa ngi feggoo ak Sëriñ Bassirou Seck ndongol Daaru Minam, mu war ci def ay jàngat, te am nañu suñu invité boo xam ne dañoo sàkku ngir ñu dellusiwaat ko, muy Sëriñ Ibrahima Ndiaye teenu Maam Cheikh. Moom itam dana def njàngatam ci wàllu bennoo, te mooy booloo, te mooy nekk benn, njariñam ak ñàkk booloo li muy wàññi. Kon sëñ Bassirou Seck.
Jërëjëf Sëriñ Ibrahima. Ci ginnaaw bu ñu jotee bataaxel bi te mu di bataaxelu mag, xanaa ñu nuyoo ak sunu mbokk yu tedd yi nga xam ne ñoom la ñu jàkkaar lool, ñu di ñu seetaan ci site bii di alazhartouba.com ci waxtu wu ne. Di leen di ko defee ni ñu ko daa defee rek, mooy di leen ñaanal jàmm. Damay wax toujours ne nuyoo bi moom nuyoo bee matale na lépp, kon ñaana fi sës. Ku jàkkaarloo sa moroomi diine fokk nga ñaanal leen, waaye nuyoo bi moom wax dëgg Yàlla nuyoo bi matale na, moo tax duma ciy sori. Kon li may def mooy rek di leen ñaanal jàmm ma man di toll, di sàkku ci yéen it ngeen di ma ñaanal jàmm, di ñu ko ñaanal ñun ñëpp. Yàlla mi am jàmm, Yàlla nañu ko Yàlla boole. Di leen ñaanal mucc ak mosit, li nga xam ne ku xëy jóg moo la tax a jóg, foo mucc ak foo mosee. Yàlla nañu Yàlla musal te mosal nu ci daraja Nabi Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, barke Ahmadul Xadim. Ak ginnaaw loolu ni ñuy def mooy bataaxelu mag tam dox ba agsi ci suñuy loxo moom it. Ginnaaw bu ma agsee ci suñuy loxo, muy bataaxel boo xam ne dañuy wax ne bataaxelu mag mag a koy jàng wala ndaw lu mag yar. Kon danañ ci sañ a jànge, maanaam njàngat li mooy waral nga mën cee xam dara. Kon dañ ci sañ a jàngate, muy bataaxel bu tënk lu yaatu lu yaatu yaatu lu kenn mënta wax moom it, loo xam ne kenn mënu koo jeexal. Ndax Sëriñ Ibrahima muy fii nu toog di waxtaane waxtaan wi ba ñuy wax ne studio bi di studio site surtout alazhartouba.com bi, kenn nit taxawalu ko, bâtiment bi kenn nit taxawalu ko, mbooloo ko séq ba mën koo taxawal. Yaakaar naa ne li ëpp solo ci àdduna dara jiituwu ca am ndox, ndax amum ndox mooy tax a mën a sell, te sell mooy tax a mën a jàkkaarloog suñu borom, te lu waay mën a def te sellul mën a jàkkaarloog boromam dara du baax. Ndax lu waay mën a am ci Yàlla la nga ko mën a jëli, te suñu borom bala nga mën a jàkkaarloog moom dangaa sell, sell ndox a koy def, muy lu mel ni li ñuy waxub teen. Kon ba ci robinet yi ñuy xëcc du kenn nit a koy déparé fa mu jóge ba agsi, fokk benn lay doon rek, àndandoo ba bokk gasub teen, àndandoo gas ba tëralite wa xëccu robinet. Kon bennoo mooy tax am lu ma doon. Tey gis naa ne sëñ Ibrahima bu ñëwee tey bay naw tubaab yi, tubaab yi àndandoo tey doon continent bu mag, ñun ñu xaw a néew doole, boo ko dee seet tubaab yi dañoo gën a bennoo rek. Jàppoo gi tubaab yi jàppoo képp moo leen may doole, waaye ëppale wuñu ko. Waaye nag dañoo àndandoo def seen doole muy benn, te ñun kenn ku nekk bëgg a yor sa doole bopp. Kon daal sëñ Ibrahima li ma gis mooy bennoo lu am solo la, lu yaatu la, loo xam ne kenn mënu koo jeexal. Waaye nag ni may def mooy ginnaaw dama ci doon jàngat ay kàddu rek, waaye borom waxtaan waa ngi nii toog di Sëriñ Ibrahima Ndiaye. Kon ni may def mooy Sëriñ Ibrahima Ndiaye kàddu gaangoogu ci bataaxelu mag. Jërëjëf.
Auzu billahi mina seytaani rajim wa inni auzu bika wa zurriyataha mina seytaani rajim wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaare mboolem ñi nga xam ne ñooy déglu tey seetaan site bi nga xam ne fi lañ ñu dalal, muy Maam Ibrahima Ndiaye, ñu gën koo dàkkantale di xam ko ci Maam Yaxi Laalo, di ànd ak itam Sëriñ Basiiru Sekk. Ñu yàgg leen a déglu, daan jariñu ci seeni kàddu, di jokkoo ak ñoom it ci téléphone, ba Yàlla dogal tey ñu wooñu ngir ñu séq jataay bi, ñu nangul leen ko ngir lu ñu soxla ci ñun it, luñ ca man rek dana nu ko ca def ci itte. Kon yaakaar naa ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaare, nuyu mboolem kilifa diine yi ak kilifa aada yi, di ñaan Yàlla boole nu defal jàmm ci réew mi nga xam ne mooy réewum Sénégal. Dinaa ci nuyu nag xalifaab Sëriñ Aline Diouf Lambaay, muy Sëriñ Mbay Diouf, di ko siyaare. Di ci nuyu xalifaab Sëriñ Thierno Diouf, muy Sëriñ Muy sëriñ Abdoulahi Diouf, di nuyu xalifaab Sëriñ Muudu Diouf muy sëriñ Axma Diouf, di leen nuyu, di leen siyaare, di siyaar mboolem jullit, di ñaan jàmm. Lii ngeen wax nag ci bataaxel bii fi ñëw, wax dëgg Yàlla li ngeen ci wax, loo ci tegaat danga ko ci teg rek, waaye wax ngeen li ngeen ci war a wax lépp. Kon dinañ ci jéem a xalaat rek ba xam ngir ñu sos ci lu mën a gën a génne njariñ ci li ngeen jariñ nit ñi ba pare. Ndax man jàpp naa ne li ngeen wax lu fi mas a am la, naka jekk ca maam ba tey moo fi daa dox, loolu mosu fee jóg. Kon bu fekkee dañ ne bennoo muy booloo, booloo boobu mooy waral mbooloo am ba nekk benn. Lañ boole bu nekkee benn nag, ca jamono la ko daan indi, kenn nga daa gis ak fameem, keneen ñëw ak fameem, ñu wax dox daje. Dox daje nag buñ ko masaa waxe ca maam ya, taxut ñu xaajoo. Bu yeboo nu nit ka mën a mel rek ak moroom ma, ñu jàpp ne ay doom aadama lañ, ca aadama lañ sosoo. Du ngeen di dox daje, da ngeen a dox daje si. Waaye yéen a bokkoon fu ngeen jóge, da ngeen a tasaaroo woon, dox daje si. Dox daje googu nag ñu jàppe ko xañ na danduti mbokk ba tax dañuy séenante rek di sorente, di jege ñuy kër. Su ma laajee maa Ibrahima ana Sëñ Basiiru fee, du xam këram. Ma laajee ku mel ni Sëñ Basiiru fee, du xam këram maa Ibrahima. Noonu ñu di ko doxe ci réew mi, te loolu daawu fi am. Kon nag nañu delloo si lañu daan jariñ. Loolee moo ñu daan jariñ, moo indi woon naataange, moo fi defoon xéewal. Suñ xaajoo it, loolu mu wax ci émission bi, ci ki nga xam ne daf noo bëgg a yàqal, ñëw yàqal si nu, kooku moo tax nu xaajoo. Ndax teel naa préparé xaajoo gi. Comme amutoon, ana lu ko fi indi? Dañ nu koo indil. Ndax bu nu nee dox daje ba tax duñ booloo, du nuy mbokk, nan jàpp ne danoo dox daje si, noo bokkoon fu ñu jóge tasaaroo, dox daje si. Kon danoo war a bennoo, booloo. Booloo googu nag moo ñuy indil doole. Ndax lanu mayoon bennoo gi, pénc maam ya, danga daan toog pour ku dem liggéey ba wàcc, ak liggéey boo mën a liggéey, ñëw ci ker pénc toog, mbaa mbaar, ku liggéey ba wàcc ñëw toog, ku liggéey ba wàcc ñëw toog, ñu doon booloo. Loolee ñu daan nettali, kenn ku ne nettali la nga gis, kenn ku ne nettali fa nga liggéey, kenn ku ne nettali na sa tool mel, kenn ku ci nekkit jàpp ne na tool diw mee mel, na noonu la sama tool war a mel, na kër diw mel, noonu laa war a mel sama kër. Ba tax diw kenn ku ne di jéem a wujj ci kaw jom ak fulla ak ngor ak teraanga ci jiyante ko. Waaye lii bu ñu xaajoo, kenn ku ne di xiiroog sa morom, di ŋaayoo ak sa morom, te ñu ngi wax loo yoo xam ne ci ay waaraate naañu lu balaa kenn doon jullit, la mu yéene boppam da koo yéene moroomam. Te kon bu nu yéeneentewul lu ko ne la nga yéene sa bopp, boo ko yéenewul say moroom, kon ay jullit dafay jóge. Te bu fi jullit jógee, Yàlla daal di day ñëw ak i daanam. Ndax lim nu sant buñ ko moyee tuuti rek daan ñëw. Kon dama yaakaar bennoo gi la amoon amaat moo gënoon. Penc yi raaf na, àndandoo amatu. Fi ne nii même buñ génnoon ci jàkka julli, da ngay gis nit ñi ku ne tasaaroo aw sa yoonu bopp di kondam kondam yow rekk. Te biñ génnee war a bokki kër. Bu ma génnee ci jàkka ji xaar sama ñaari nit baa ñett ñi ma bokkal ci kër, ñu ànd di dem, keneen ànd ak kee di dem, keneen ànd ak kee. Waaye da ngay gis jàkka sax buñ génnee ku ne da ngay jëmal sa bopp rek béréb di dem di dem. Ana loolu lu ko waral? Nañ leen ko ba te jéem a ànd doon benn. Ndax bu njëkk itam man ngaa gis doomi jàmbur di def lu jaarut yoon, nga daal di koy jàpp, duma ko, dara du la ci fekk, mu jaar yoon jub. Ba bu la séenatee bu naree def loola sax dootu ko defati. Te bennoonu ko mayoon, waajuram du la ca wax dara, mbaa mu la cay kereyeel benn affaire. Dala cay sant gërëm la, wan na la boo ko gisatee lu mel nii rek dumaal, su ma fi nekk su ma fi newul, nga wax ko keneen, keneen wax ko keneen. Yar bi daal dina ci gone yi law. Léegi nag kenn ku ne jàpp nga ne ku duma sa doom rek dalaa yab, dalaa respecté wul, dafa bañ sa njaboot, da leen iñaane. Te jàpp naa ne ki iñaane nit ki du ko jubbanti ci yoon, da koy wàcc rek mu fetal.
Waaye kuy jubbanti nit kañ ki ko bëgg nga, ndax nit ki ku ko seetaan ci la koy lor moom yaa ko bañ, waaye ku koy jubbanti bañu ko, ndax jooyi gone moo gën jooyi mag. Te loolu ak booloo mayoon ñu man ko. Xaajoo nag tax na kenn ñimeetul gis doomi jàmbur ci mbedd muy def lu naka su lu noonu nga duma ko. Ba tax na ku ci sa waajur làqu rek lu la neex ngay def, lu la neex ngay wax. Ka nga tooñ bu joteeg yow waajur wa daal di jàpp ne danga koo yab, moom it mu dellu si attaqué la ca histoire am, xaajoo daal di dikk. Kee ay xaritam aw nee di li wax fee, kee ay xaritam aw fee di wax fee, kenn ku ne ca wax joojee nga gis ñeneen féngoo war ca, ñeneen féngoo war ca, histoire daal di mujj juddu ba tax kenn dootul jege kenn, kenn dootul toog ak kenn, kenn dootul wax ak kenn, àdduna bi daal di wéet, ker yi wéet, fu jataay daan am ñu fay waxtaanante loo xam ne kenn ku ci ne da ci daan jàjju ci sa moroom ngir di ci gën a yokk sa jom ak sa fulla, loola amatoo ko ndax wéetaayab kenn du may kenn dara. Kon maa Ibrahima.
Jërëjëf Sëriñ Ibrahima Ndiaye teenu maam Cheikh, fa tabarakallah faram fànce nga bataaxel bi. Sëriñ Bassirou Seck, yow itam jàngat nga bataaxel bi te lépp rek jëm ci bennoo. Sëriñ Ibrahima Ndiaye teenu maam Cheikh, ni nga ko waxee ci wàllu bennoo nun rek la, ndax bu jëkkoon la indi woon mag ña bennoo woon, kenn ku nekk da ngaa joxoon sa moroom cër, kenn ku nekk da ngaa àndoon ak sa moroom ci jëf ak ci xalaat ak ci yéene. Waaye ba ñu demee nag ba nga xam ne kenn amatul sañ-sañu sa doomi dëkkandoo nga gis muy def lu jaaduwul nga xàjj ko, kenn amatul sañ-sañu nga gis sa soxna dëkkandoo di fay nga téye ko, booba la xaajaloo tàmbalee am. Te léegi nag loolu mooy dox, te loolu dug njulit du ngor. Ba tax na lu baree baree bari wax nga ko, penc yi wéet na, ndax kenn ku nekk bu jógee ca fam xëyoon bu dikkee dugg këram, donte ñaari garab ak ñett la it, ma nga dem tooge ca gee, kee dem tooge ca gee. Bokkatuñu menn genn garab gu ñuy toog, bokkatuñu menn mbaar mu ñuy toog, te xaajalooy kilifa yi mooy indi xaajalooy njaboot gi. Ba tax na bataaxel bi ci bennoo am na solo. Waaye ni ñuy def mooy dañuy delluwaat reçu ànd ak sunu sponsor officiel yi, dellusiwaat ci biir waxtaan bi, ndax waxtaanu bennoo nekk na wax bu am solo. Kon maam Thierno, ñu dem reçu ànd ak service commercial.
Oui, allo.
Souleymane.
Papa. Waaw.
Sa soxna si maam Jaara.
Maam Jaara dafa am doom.
Allo. Bi da jeex na.
Mouhamadou Lamine, sama papa dafa ma woo léegi, crédit dem dagg. Desuloo foofu carte.
Waaw Souleymane, xanaa xamoo Kool Touba?
Kool Touba.
Toogal ma woon la. Kool Touba site internet la boo xam ne nii foo mën a nekk ci àdduna bi mën nga jëndal crédit ku la neex. Sa baay boobu la doon woo léegi mu dagg, mën nga koy jëndal crédit léegi mu jot ko ci portable.
Ah bon?
Bien sûr, Maam Jaara moom mën nga ko jëndal. Mën nga jëndal crédit say am di jàmm, say xarit ak ku la neex, te rax ci dolli. Boo nekkee fii ci États-Unis wala nga nekk Canada, non seulement da nga mën a jëndal keneen, mais di nga mën a jëndal sa bopp et en toute sécurité.
Damaa tàmbalee wax rek. Ne ko maam Jaara am na gone. Kër di
Ko wax nga ko am naa doom rek, Yàlla baax na.
Wax naa ko ko.
Ah.
Waaw, waaye kër di baa jeex mu dagg.
Man de sama
Waaye jot naa ko wax moom ne ko am nga doom.
Ah, man de jot naa crédit.
Am nga crédit?
Crédit bu bari sax. Jóge ci service bu ñuy wax Kool Touba.
Woo ko yeggale ko, wax ko doom ji na ko doom ju góor la.
Kon maa ngi ko ci woo léegi ci Waaw.
Waaw, woo ko ci nga leeral ko. Ah maam.
Waaw.
Dikkat naa, xoolal ma sama portable daa sonné. xaw ma message la, xaw ma message lu mu doon.
Ah, day Ah, yow it de même message bi lañ la envoyé.
Muy la
Service bu ñuy wax Kool Touba ne am nga crédit.
Am naa crédit fu mu ne.
Kon dañoo bokk ñu ko envoyé kon.
Ah waa ji Kool Touba mu amul morom.
Kool Touba kay xéewal.
Ah, Kool Touba mi baax na fi kat. Mu ngoog, xam nga maam Thierno, te mu tey bi dafa mel ni Cheikh Ahmadou Mbacké Gaynde Fatma waxoon na ci, ndax ñoom dañuy gis li Olof Njaay di wax ca ceew, dañuy gis ca ceew, xam dañuy gis lu sori, ndax ba ñuy werante ci àndandoo ak juboo ak nekk benn, ñu koy wax la muy néew néew ay wax daf ne ndegam amatina de aéroport la dese, ndegam amatina la.
Waaw, ndegam amati na. Nee na aéroport la dese. Mel ni dañ ko ne Mbàkke aéroport sori na di, lu tax aéroport dese fa? Mu ne ojaaj yi nga xam ne ñu ngi ci biir avion bi, avion bi décollé na, tàggoo na ak suuf te dalatugut ci suuf. Ña nekk ci biir kenn ku nekk la nga bëgg te yéene ko mooy avion bi dal ak jàmm. Waaw, wax ñu dëgg ah.
Waaw, ñooy bokk yéen foofu.
Foofu moom ñoo bokk.
Waaw.
Ñooy bokk benn bëgg-bëgg.
Waaw, foofu kay bennoo fay na.
Waaw, bennoo fa nekk de.
Bennoo fa ne.
Avion bi dafa décollé fi suuf jëm ci kaw te ak te toogaatagut ci suuf ba nit ñi wàcc. Ña nekk ci biir avion bi bëgg-bëgg ba bennoo nañu ko, yéene ja bennoo nañu ko, lépp xalaat yi lépp mooy avion bi dal ak jàmm.
Dara jàmm. Waaw.
Nee na ndegam bennoo amati na.
Sëñ Cheikh.
Sëñ Cheikh Ahmadou Mbacke Gaynde Fatma nee na kon foofu rek la dese. Noonu ma ko waxee woon nag fii mu nekk yaakaar naa ne Sëriñ Ibrahima Ndiaye te maam Cheikh junj na ko. Bennoo jafe na. Kër yi boo gisee sëy yi mënatuñoo taxaw, bennoo amatul. Ndax da ngay gis jigéen ju nekk ci biir kër, ay njëkkeeg ay goroog rakki jëkkër ak bàyyi jëkkër ak ay nijaay ak ñëpp nekk ci biir kër gi. Ndaw si takk ay bagaasam dem, te bam laataa dem xuloo amoon na, waaye ñàkk a bennoo ga tax na waxuñu jëkkër ji lu rafet luy defare, waxuñu ndaw si lu rafet luy defare. Ko mu ne ah man ka ñoo ñaar seen diggante moom rek bennoo amu fa.
Ñàkk doon benn la.
Bëccëg la ndaw si dem gàddu ay bagaasam romb waa kër gi, kenn du ko téye, kenn du ko ne foo jëm. Te rakki jëkkëram a ngi fi, bàyyi jëkkëram a ngi fi, ndey jëkkëram a ngi fi, xarit jëkkër ñëpp a ngi fi. Kon bennoo amu fi. Kon nga gis ne noonu mu tase sëy yi maam Thierno, noonu itam la bennoo mel ci service yi. Service boo dem tey suñ metee ñeent nit képp, ñaar ñi duñ nuyoo, duñ nuyoo. Lu tax bennoo amu fa? Te itam liggéey yu baree bari dox gam war a dox doxu ko. Lu tax mooy ña ko séq dañoo bennoo wut. Te buñ doon orienté wu di bàyyee xel borom bi tabaraka wa taala moom mi nu bind, bañ na ko ba dafa wax ne ñaanu mbooloo du ko delloo. Kon bëgg na bennoo. Waaye su fekkee ne bu kii di ñaan taw, ki naan bu mu taw tey sama yére yi ma weer, kii di ñaan, mais kenn xamul. Kon bennoo lu am solo la, lu mat a bàyyi xel la. Sëriñ Bassirou Seck.
Ah, jërëjëf Sëriñ Ibrahima, li nga wax rafet na. Sëriñ Ibrahima Ndiaye maam Yaxi Laalo, Sëriñ Ibrahima Ndiaye teenu maam Seex, seen wax am na solo lool. Xam naa mënuma cee ñàkk tàbbalaati kàddu rek, waaye li ci ëpp li am solo ci waxtaan bi yëpp wax ngeen ko, lépp jeex na tàkk. Moo di li ma ciy tàbbal rek mooy bu ma ko seetloo rek man dafa mel ni ñàkk bennoo gi nga xam ne moo fi nekk léegi ay noonu ko def ci ñun. Ana ñan ñooy noonu? Ndax boo seetee li waral ñàkk bennoo gi mooy dañu am yeneen jikko yoo ñeneen ñoo xam ne ñoom la ñuy roy, ñu bokkul ak ñañ waroon a roy. Dañoo royatul suñuy maam ngir di roy maami jàmbur. Maami jàmbur yooyee nag lu fi dugg ñoo ko fi dugal. Mu mel ni ni ma koy waxee dañ fee jaaroon am lu bari lu ñu jéem ci ñun. Ba niñ koy waxee léegi boo déggee ñu naan dëkk sàngam, réew sàngam am nañ indépendance, am nañ indépendance, am nañ seen bopp léegi. Mu mel ni kon ci njaam lañ ñëwoon, ñee ñu tegoon ci njaam nag ñooñu bàyyiwul ba léegi. Ma di ko waxee ne dafa mel ni boo ko dee seet damay wax ne suñ nooni démb jur yu tey ndéef waa gëmoon nde Moustapha yi. Sëñ Ibrahima gan su ñibbee yóbbu sa taaw soo màggatee sa sër tuxu. Dafa mel ni ñoom dañ fee ñëw jël suñuy taaw yóbbu. Kon nit ki su ab taawam jógee fii dem, moom su demee ba màgg cër bi tuxu dong lay def. Looloo tuxal suñuy cër, moo tax la ñu waroon ñu bàyyi ko nekk ci leneen loo xam ne ñeneen la waroon. Sëñ Ibrahima tey daanaka kër goo fi dem kër tubaab la, daanaka dundinu tubaab la ñuy doxee. Yàlla dimbali nañu ci diggante tubaab Mbàkke gi sax nga xam ne ak njaareem ak yooyu kii na, waaye boo fi génnee feneen foo dem dundinu tubaab la ñuy dund. Baax nañ ba bari nañ ba ku ciy wax sax wax ak nit sax ñaare bu waxee ba kàddum daal nga dégg mu naa la man tubaab laa, wala nga dégg koo xam ne day wax ne di baax na mu ne booy diw tubaab la. Waa xanaa tubaab yi ñoo gënoon suñu maam? Tubaab yi gënuñu woon suñu maam, gënuñu lenn, waaye tubaab yi nag ñoo ñëw fexe ba xeeb leen suñu bopp. Xeeb googu ñu xeeb suñu bopp moo tax mënatuñu ànd. Ñu ànd di bokk kese te kenn ku nekk xeeb sa bopp.
Ñooye bokk noppi nañoo ànd. Nañu jéem a fexe ba xamaat lan la ñu woon démb, ñu jéem a fexe ba àndaat. Suñ xamee lu ñu doonoon démb, xam nu maam yi ànde woon rek, walaay danañu àndaat. Kon Sëriñ Ibrahima Ndiaye, yaakaar naa waxtu bi li ci des amatul solo. Kon maa ngi jéem a tàggatoo ak ñi nga xam ne ñoom laa jàkkaarloo, di leen ñaanal jàmm, di sàkk ci ñoom ñu di ñu ñaanal jàmm. Mucc ak mos Yàlla am na ko, yal nañu Yàlla musal te mosal nu ci darajee Nabil Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Sëriñ Ibrahima Ndiaye.
Waaw, man li may sof ci tomb bi maa Ibrahima génne, yow it nga leeral ci lu mel ni loolu. Man ma jàpp ne ci jamonooy yónnente ya ba tey ñoom da nga daan gis dañuy fortaatu di dajale, di for di dajale, ndax mbooloo yi daawut bari. Kon buñ demee ba góorgóorlu ñoom ba dajale mbooloo yoo xam ne bari nañ bariwaay bopp, takku nañ lool, ñooy ñëw ba nii. Ndax da ngay dégg ñu naa ñawoon fawoon, lawoon fawoon ñawoon. Kon ñooñee ñu dajale woon ñoo ñëw doonaat julliti tey yii nag. Sëriñ bi jaar fi dajale ay nit ba nit ña takku lool, mu tarbiye leen, yar leen, jàngal leen, seexal leen. Seex yi ku ne dajale sa mbooloo. Mbooloo yooyu mooy murid yi. Ñooñu ñoo bokk tey ak ba tey yeneen tarixa yi rek. Ñoom ñépp ñoo bokk. Kenn ku ne boo seetee ca maam ya ba tey bokk gi ñu bokk fu ne dañ ko fay wax, téere yi bind na ko, waxkat yi wax ko, dem na ba waykat yi sax way ko. Waa loolu ana lu fi jar muy tasaat? Ñooñu liñ ñu dajaleel ba nëgëni lu fi jar muy tasaat, man de gisuma ko, gisuma lu ko jar de. Te buñ demee ba seetluwaat booloo, ba seetlu booloo, man dama gis ba tey ni nga wax aéroport noonu ñuy dem lañ. Kon ci xeetu doxandéem kuy dox doxandéem muy li gone yi di wax tey naan pratique, ku def pratique ñu booloo dem nekk fenn tukki fa, ñooñee da ngay gis nañuy booloo, ñooy bokk benn néeg, ànd di bokk lu ñuy togg, di ko bokk lu ñuy lekk foofee ñu ne, ndax xam nañ ni néew nañ fi doole, ñoom doo nga fi nekk, amuñu fi ndey, amuñu fi baay, amuñu fi mag, amuñu fi rakk. Da ngay gis noonee ñuy nooyee nag booloo. Nanu jàpp ne am fi ndey, ne ci sa wetu ndey, ne ci sa wetu baay ak sa wetu yaay, loolu du doole, ndax Yàlla moo ëpp ñëpp doole, te moo nu wax ne nu booloo leen ci genn buum ak Yàlla gi, te bu leen tàqalikoo. Bu nekkee ci kanam ndey ak baay ba tàqalikoo, yaakaar na ñoom mën nañ noo am far buñ ñu def ba bu ñàkk a booloo gi du nu jural ay ngaañ. Nanu jàpp ne yaay ak baay mënuñu ñu dara ci waxu Yàlla bi nga xam ne wax na ne buñ booloowut mu teg nu musiba mi. Kon nañ leen ànd booloo, ndax am na waykat buy wax kat naan ki la tàggaleeg sa waay ma nga làng ak waayam. Kon ñoom bu ñu amee seeni waay tàggale noog suñuy waay, làng ak seeni waay, di ñëw doon noon yii tey di daan ñii nii di leen teg fitna yu métti yii. Kon nun ñii nag jullit bii ñu la tàggaleel mooy sa waay, jéema la làngeeg sa waay ji. Te ñoom comme dañoo bëggal seeni waay, nañu dem ak seeni waay, ndax dem na ba Muhammad mais ba ñu ko lëjalee ñoom noon yi, dane leen lakkum diinakum waliya diini, dem leen ak sama diine, man ma dem ak sama diine, daal di noppalu. Noonu lan war a def nag. Bu demee buñ demee ñoom nun nu dem, nun li nu am danañu ko boole. Bu ko defee ñoom buñ delsee ci suñ kaw du ñu mën a ëpp doole ba di nu daan, du ci koy xel, du ci koy wax, du ci kaw ay fitna, ndax fitna ju ñu indi rek danañu am mbooloo mu ko mën a dékku. Te yaakaar naa loolooy li gën. Ñu ngi sant tey gërëm, di leen ñaanal yéen ñi sos li nga xam ne mooy émission yi ngir jàllale ko rek, jariñ jaam yi rek la, te lépp rek seen xel yu rafete ko lal, ak it bëgg-bëggab sëñ bi rek ngeen topp. Te loolu mooy li ab jullit war a def, mooy ndigal, dégg ndigal li sëñ bi bëgg rek nga jëm ci, te moom la waa dëkk bu tedd bi bëgg. Di leen gërëm, di leen sant, di ñaanal ñiy seetaan ak ñiy déglu, Yàlla dinañu ba Yàlla boole jàmm ci barke sëñ Touba.
Kon defe naa ne maam Thierno wax bi frenk laayu na, amatul dara luñ ci war a mën a teg, li naan pas commentaire la. Kon yéen ñi nga xam ne yéen ñu doon seetaan, sunu invité tey nekkaatoon Sëriñ Ibrahima Ndiaye teenu maam Cheikh ci seen ak càkkutéef, mu dellu si waatoon di waxtaan ak ñun ci bennoo. Ma feggoo ak Sëriñ Bassirou Seck ndongol Daaru Minam mi ma baaxoo àndal ci émission bi. Sunu caméraman nekk maam Thierno mi baaxoo ànd ak noonu ci émission bi di jotaayu Mukallaf. Réalisation ñu ànd ci ak sëriñ Souhaïbou Mbacké Mar, waaye reçu nag noo ngi ànd ak sëriñ Lamine Touré, monteur ñu ànd ak sëriñ Souhaïbou.
Ci présentation Ibrahima Ndiaye di leen di ñaanal dox daje incha allahu. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.